Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arijaali wa nisaayi wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al lisaani wa qalbi saakiray mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi. Wa kun muhisan lana min sharri si hasadin mah sarri famin wa darrin ayni yallaahu. Wa zarri sihrin wa zarri xalqi insihim mah jinnihim wassawaati summi yallaahu. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimali yarja yakuni. Baabal hidaayati miqlaaqal xawaayati miftaaxa diraayati yaasal xalqin wasani. Lanabluwannakum li saabiriina ahasiba naasi li kaasibiina. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel, fas yéene ñëw ak yéen ci sunu waxtaanu tey di sunu 20eelu bind ci koor gi. Di ñëw rek fas yéene waxtaanaat ak yéen ci sunu waxtaanu alquran wi ñuy baaxoo amal, waaye di ci ànd ak sunu technicien Cheikh Bey, di ko ñaanal jàmm, sutura ak tawfiix, barke Xaadimal Mustafa. Mbokk yi, tey saar wi ñu bëgg a waxtaanee ak yéen nag, saar la woo xam ne saar la ci biir saar yi, ndax boo xoolee aayab alquran bi njëkk a wàcc, dama naan saar woowu ñu tàbbi bëgg koo waxtaane tey ci la. Waaye boo demee ba ci digg saar ba, am na ci bari na saar wi la ci ëpp ci sababu nusoolu aaya yi mi ngi wàccoon ci Abo Jahlin. Abo Jahlin mi nga xam ne moo doonoon waajuru Ikrima ibnu Abu Jahlin. Moom Abo Jahlin moomu nag dafa bokkoon ci sangi Mbàkke yi lu jiitu ñuy yónni alayhi salaatu wasalaam, sunu borom di ko yónni. Waaye booba sax ñu ngi ko daan woo Abul Hisaam, ñenn ñi daan ko woo Abul Xakkam. Mais daal moom boroomam xel mu rafet la, boroomi xalaat la, ku màgg la, ku tedd la ci mbooleem waa Xuraysin. Waaye moom Abo Jahlin moomu nag alayhi salaatu wasalaam moo ko tudde woon Abo Jahlin, ne moo tudde woon Musaylima, tudde ko Musaylimatul Kazzab. Noonu la tuddee Abo Jahlin mi daan wax Abul Hakam, mu ne kii kay do Abul Hakam, Abo Jahlin la, bàyyim ñu réer ñi, wala yaasu billah. Moom Abo Jahlin moomu nag ci rëy rëylam googu noonu nga xam ne ci la newoon ba Yàlla sunu borom mere ko ba def ko sawara doon ak payam. Moom moomu nag Abo Jahlin moomu saar wii nii moom lay waxal, te ku dégg ci biir waxtaan wi da nga xam ne saar wi li ci ëpp moom la ci Yàlla sunu borom doon wakkanteel. Ndax Abo Jahlin dafa doonoon ku màgg, ku tedd ci waa Makka, doonoon seen sang, jiite woon waa Makka yépp. Nga xam ne daanaka ginnaaw Abi Taalib, Abo Jahlin moom moo mujjoon jiite. Waaye waa Makka jox ko bopp lool, bàyyi ko xel lool. Mu doonoon nag ku daan rëy rëylu, di yëkkatiku ak di jéem a wane ak màgg ak rëyuk daraja ci kanamu alayhi salaatu wasalaam, ginnaaw bu ko Yàlla sunu borom yónnee, ak mbañeel gu tara tara tar goo xam ne mujjoon na ko am ci alayhi salaatu wasalaam, bañ goo xam ne bañ na ko bañ gu jéggi dayoo, moom Abo Jahlin moomu. Waaye doonoon ku daan lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam lor gu méttee métti goo xam ne foo ko takk rek weesu na ko ci lor yoo xam ne daana ko lor alayhi salaatu wasalaam. Waaye lor googa sax yemu ci, waaye da ci daan poussé ñu bari sax ñu koy lor yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko lor ñooñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne dugg nañ ci diine. Nga xam ne sax loolu tax na ci njëlbéenug alxuraan sax Seydina Omar mbugal na ci ñu baree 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 bari ci mettit yoo xam ne tegoon na ko jullit yi. Waaye moom Abu Jahlin moomu doonoon ku mënoon a influencer waa Makka, di leen def looloo xam ne sax waajuñu ko woon wala bëgguñu ko. Bokk na ci jëf yu ñaaw yooyu muy dog googu ñu dogoon mboolem la bokk ci Banni Haashim, yóbbu leen ci benn kutumbal aw xur, bàyyi leen fa ñoom ñëpp ñu nekk foofu noona dafa dund dund gu méttee méttee métti ba Abi Talib, Abdul Muttalib laa bëgg a wax sax, ginnaaw bi foofu sax ca la doxe ba tawat yooyu yëpp daanaka dikkal ko. Déet, loolu sax fekk na Abdul Muttalib génn àdduna, waaye Abi Talib jamono boobu Abi Talib di doomi Abdul Muttalib di doon bàyyi tax ci Ali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nga xam ne sax jëf yu ñaaw yooyu nga xam ne Abu Jahlin moo ko jiite woon tax na Ñooñu nga xam ne ay sukkandikukaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñoon, ca lañ mujjee amoon ay gaañu gaañu, ndaxte moom Abi Talib ca la demoon ba néew kàttan, ndax demoon ba lekk gun mënoon a lekk sax tëlin. Kon na ngeen gis ne ñii nga xam ne ñoo nekk Palestine, jëf yi ñaaw yii yahudi di jëf ci ñoom, loolu day nit ñu ñaaw jikko yépp jëf jooju la ñuy jëf ci nit ñi gën ci jikko, ndax noonu lañ defoon waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ñoom sax defoon nañ ko waa kër yonent bi ñetti at, ñetti at tong nañ leen ko, lekk du dugg, dara du dem ca ñoom. Comme tey nii nga gis ne noonu la waa Palestine yahudi di leen ko def, dog seen digganteeg ñam yi, courant du dara. Kon jëf yi ñaaw yooyu nañ xam ne kat alayhi salaatu wasalaam dund na ko moo koy ñooñam, waaye nañu bàyyi xel ne keroog ba ko Yàlla jeexalee mujj na dem ba mboolem lañ leen doon xañ lépp mujj nekkaat ci seen loxo, waaye Yàlla rek mooy lijjanti mbir yi. Moo tax Abu Jahlin mii ne nga xam ne jëf yu ñaaw yi mu daan jëf daan ko jëme ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo gëm yonent bi, ba ci sax ñi nga xam ne gëmuñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye ay bokk lañu bokk yoo xam ne bëgguñu ku koy def lu metti sax, Abu Jahlin mi dafa mujjoon di jëm ci ñoom ba tëkku goo xam ne doon na ko tëkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi nag ñëw gëddu ko, wax ak moom, mu ne ko: yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yow Muhammad, ana loo may tëkkoo, ana looy tiitaru, ana looy jéem a jaay ab sañ-sañ, ana looy jéem a jaay nii nga toll ba di ma jéem a tëkku ci Màkka gi mun ñu nekk? Te xanaa xamoo Màkka gi maa la fi ëpp alal, maa la fi ëpp nit, ëpp la fi daraja, nga may jéem a tëkku. Wool saw nit, ma woo sama nit, ñu daje, da nga xam ne fii kon maa la fi ëpp, maa la fi ëpp pouvoir, maa la fi ëpp lew nit. Ci la ko Yàlla suñu borom na ko moom mi rëy rëylu di rëy rëylu ci suñu kanam, nee ko na woo mboolem aw nitam, ñun danañ woo malaaka yi sawara ñiy wattu sawara, malaaka yi nga xam ne ñooy wattu sawara, ñu alag leen ñoom ñëpp. Wakkante woowu moo doxoon ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Jahlin, ci lor goo xam ne lor na ko yonent bi ci kaaba gi, xoj na ko fa xoj gu metti, wax ko fa wax ju ñaaw, bëccëngal ko wax ju ne wax na ko. Waaye keroog nag yonent bi bi mu xamee nag na ñii kat li wolof di wax naan ko xamul buur saay na xam buur dee na, bi alayhi salaatu wasalaam jëflanteeg moom, wax ko nag wax ju teeng, xamal ko nag ne ko yi muy def nag moom mi ngi ciy bëgg a sonn, mi ngi ciy bëgg a maar. Ci la ko tontu woon tontu yi moom la ñu sun borom di nettali waale ci alxuraan. Muy waxtaan wi am solo, moo tax alxuraan lépp rek ngëneel la, lépp tawféex la, waaye dañoo indi loo xam ne li ci kaw nii sax la ca suufa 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 suuf moo ca gën a yéeme. Moo tax Abu Jahlin moomu rëy rëylu gi mu doon rëy rëylu, Yàlla sunu borom di ko xamal ne moom lumbu deret dong la, lii mu jërul muy jéem a màgg màggloo ko, rëy rëylu di yëkkati yëkkati kulu, ndaxte ci lumbu deret la ko sunu borom bind, ci la ko kii. Moo tax muy sóoratu Xalaq, lumbu deret, sóoratu lumbu deret. Moom saar wi nag mooy saar wi njëkk, mooy saar wi njëkk wàcc ci alxuraanul karim, doon 19 aaya. Moom saar wi nag mooy 96 ci alxuraan, 96 ni saar ci alxuraan moom saar wi. Waaye nag boo déggee ñu lay wax ne la wàcc ci alxuraan, ginnaaw alxuraan ba ko sun borom indee ba ci lawhul mahfuus fa la koy toxale nag, wàccee ku koy wàcce ci àdduna it nañu bàyyi xel ne wàcce ga ko sun borom wàccendoo lépp ca lawhul mahfuus mi ngi ko def ci guddi Laylatul Xadar. Wax nañ ne it wàcc gi muy wàcc ci alayhi salaatu wasalaam fii ci àdduna it mi ngi wàcc ci guddi Laylatul Xadar. Waaye saar wi daal mooy saar wi njëkk a wàcc ci alxuraanul karim, moom saar wi nga xam ne moom la ñuy waxtaane nii, muy sóoratu Xalaq, doon lumbu deret, doon lu ama am solo ci nit ki bàyyi ko xel ci digganteem ak boromam. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iqra bismi rabbika allazi xalaq. Xalaqal insaanu min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Allazi allama bil qalam. Allama al insaanu maa lam yaxlam. Kallaa innal insaana la yatxaa an ra'aahu istaxnaa. Inna ilaa rabbika ruj'aa. Ara'ayta allazi yanhaa abdan izaa sallaa. Ara'ayta in kaana alal hudaa aw amara bi taqwaa.
Araayta in kazaba wa tawallee alam yaxlam bi anna Allaha yaree. Kallaa la in lam yantahi la nasfahan bi naasiyati naasiyatin kaasibatin qaati'a falyadhu naadiyahu sanadhu sabaaniya kallaa laa tutixu wasjud waqtarib. Mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Moom mi nga xam ne lépp lu nit di def bëgg ca barke danga ko tàmbalee ci moom. Waaye ci turu borom boobu daal di borom aji yërmande ji yaatu ji, di borom xéewal yu yaatu yi ñeel mboolem mbindaa fonam yi. Moom mi nga xam ne mooy bind, moo bind sax mboolem mbindaa fonam yépp, waaye moom sunu borom mi nga xam ne moom moo wërsëgal mbooleem mbindaa fonam yépp, ñi koy jaamu ak ñi ko jaamu wut ak ñi ko gëm ak ñi ko gëmul ñépp. Waaye nag mooy borom xéewal yu sew ya nag ya nga xam ne bakar feggu la wala lu mu dencal la ñeel ñi nga xam ne doon nañ ko jaamu te boolewuñ ko woon ak dara fii ci kaw suuf. Waaye moom Yàlla mooma di xéewalam yooye nag ma ngi leen ko tàmbaleel ca bàmmeel ya. Moo tax nga gis ab jullit boo xam ne bu faatoo dañ koy def ci bàmmeelam du yàqu, du def dara ba keroog bis penc. Moo tax léeg-léeg nga gis jullit boo xam ne buñ ko defee ci bàmmeelam yaram wa lépp day seey ba mu des yaxi kese, waaye yaxamee yépp du seey. Léeg-léeg nga gis jullit yoo xam ne yax yaag léppay àndandoo seey ba mu des yaxum ndambar kiij bi nga xam ne moo nekk ci moom. Waaye léeg-léeg nga gis ñoo xam ne seen léppay seey ba mu des loola rek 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 nga xam ne, waaye teewut it ñu am ngërëmal seen boroom. Waaye sun boroom fekk leen ak xéewale ca bàmmeel ya ba keroog bis penc ba, waaye ba keroog ñuy naan ca déeg ba, ba keroog it ñuy àndandoo nag dem tabbi aljana sax fa dàkk. Mu ne ci turu borom boobu daal ci la ñuy tàmbalee sunuy wax ak sunuy jëf. Moo tax mu ne ko yow alayhi salaatu wasalaam, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow mi nga xam ne yow la Seydina Jibril fekk ci xaaru Hira, na la jógal jàngal sa turu borom bi nga xam ne moo bind. Sa borom boobu nag moo bind, moo bind nit ci lumbu deret. Moom sa boroom moo bind nit ci lumbu deret. Waaw, jàngal sa boroom mooy ki bind de. Moo tax mu ne ko jàngal sa boroom mooy ki bind de, moo gën a tedd. Moom sunu boroom mooy ki gën a tedd. Mu ne ko sa boroom boobu nag mooy ki tedd, mooy xamle. Moom sa boroom boobu mooy kiy xamle ci xalimaam gu tedd googu nga xam ne ci lay binde, mooy xalimaam googu xam ne ci lay binde. Moo tax mu ne sa borom boobu nag moo xamal nit lépp lu mu xamutoon, mooy ki xamal nit ñi lépp loo xam ne xamuñu koon, seen borom moo leen ko xamal. Ba keroog ba muy wakkanteeg sa maam jooja di sa maam Aadama ca bam janoog malaaka ya, sa borom bii de moo ko xamaloon la mu yeye woon malaaka ya, waaye la mu tontu woon malaaka ya sa borom bii moo ko ko xamal. Moo tax mu ne ko waaye nit kat dafay beew, nit dafay doon koo xam ne day mujj léeg-léeg di beew, te mbewte nag fi mu mën a ñëwee ci nit bari na lool. Te loolu bokk na ci la koy sabab nag, mu ne mooy bu gisee ne Yàlla wërsëgal na ko mu am alal lool ba soxlaalatul kenn dara, bu ko Yàlla dimbalewut mbewte mën na koo dikkal. Mu ne nag kon nag xamal ne sa boroom mooy kiy delluwaay bi. Kon nit saa yu bañee juum ba nar a rëy nar a gis boppam, na bàyyiwaat xel boroomam te xam ne kat Yàlla sunu boroom mooy delluwaay bi. Te ku Yàlla réer rek da ngay daal di gis ak saytaane, saytaane wor la. Li daloon Abu Jahlin, ndaxte dafa demoon ba gis ne borom mbooloo la, am na alal, tedd na, ñëpp a ngi koy bàyyi xel, lu mu wax moom lañ wax, lu mu waxut waxul, mu mujjee beew bay ngand ngandalu, moom fàtte Yàlla. Alayhi salaatu wasalaam moom xam na Yàlla, xam yàllay kan, moo tax moom it mu dellu ca Yàlla. Moo tax mu ne ko xanaa gisoo waa jay tere, waa ja nga xam ne moom dafa jug ngir tere julli di ñu pratiquer seen diine, mooy Abu Jahlin moo jug doon tere yonente bi ak mbooleem lu tax ci yonente bi, di ko tere pour mu julli ci kaaba gi, naan ko yow Muhammad neewoon naa la kaaba gi bu fi ñëwati, neewoon naa la bu fi ñëwati di julli, tere woon naa la ko. Kon nga gis ne muy lu kéemaane moom Abu Jahlin dafa yàgg fetteerlu. Moo tax ab jaamu bi Yàlla moom alayhi salaatu wasalaam te muy taxawal julli ci taxawal gi mu ko daan taxawal ci kaaba gi, moom mu di ko tere. Kon nag moo tax ne ko xanaa gisoo ne bu nekkoon ci ak njub, Xanaa gisoo ne kon tey fekkoon ne moom nekk na ci ak njub, moom Abu Jahlin, wala sax moom Abu Jahlin muy digle ak ragal Yàlla, comme ànd ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, jàppale ko ci mission bi, di digle ak ragal Yàlla. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo tax mu ne xanaa gisoo ñi weddi woon tey dummóoy, wala xanaa sax bu weddi woon moom Abu Jahlin tey dummóoy rek yam ca waaye bañ a lore. Moom Abu Jahlin su weddi woon yonent bi rek alayhi salaatu wasalaam, dummóoyu ko tey bañ a lore. Moo tax Abu Jahlin dafa yàgg féeteerlu. Moo tax mu ne xanaa gisoo su weddi woon tey dummóoyu, xanaa dafa xamul ne Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala gis na lépp. Moom Yàlla gis na lépp, gën ñoo jege sunuy dënn, gën a xam li ci biir dënn yi. Moo tax mu ne déedéet, su ko bàyyiwul dana nu ko jënne. Moo tax mu ne déedéet, su ko bàyyiwul dey dana nu jënn mbaq ko, dana nu ko jënne mbaq ko, maanaam mbaq ko alag goo xam ne sunu boroom dana ko alag moom Abu Jahlin, ci lor goo xam ne nag moom daf daan taxaw ci di ko lor alayhi salaatu wasalaam. Moom Abu Jahlin, lor gu metti goo xam ne daan jóg di taxaw di ko lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gën gaa ñaawi teggin. Moo tax sunu boroom subhaanahu wa taala bëccingal Abu Jahlin ci jëfam yu ñaaw yooyu. Moo tax déedéet, su ko bàyyiwul dana nu jënd mbaq ko, danañ ko jënd, danañ ko mbaq. Loolu nag musiba la mu rëy ci tëkku goo xam ne nag dafa am boo xam ne dafa tëkkoon yonent bi, waaye bi mu dikkee ba jub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nee na gaa ñi gisuñu ko, ndax boobu dafa am lu mu yoroon bëggoon koo dóor alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne dafa jékki-jékki rek malaaka yi dox digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy aniyeer di tiit, di aniyeer di tiit, di tiit, di tiit, di tiit ba xamatul fu muy taxaw moom Abu Jahlin. Nga xam ne boobu bi ñu ko laajee alayhi salaatu wasalaam, nee na bis bu ko jege woon rek malaaka yi danañ ko jël për cër par cër moom Abu Jahlin, te it danañ ko mbaq. Te it mu ne ni ñuy mbaqe fenkat buy def katu bàkkaar, danañ su ko mbaq ni ñuy mbaqe fenkat buy def katu bàkkaar. Waaw, moo tax mu ne moom moomu dina tëkku nag yow alayhi salaatu wasalaam, na woo ak gàngooram. Moo tax mu ne ko na woo ak gàngooram, na woo aw nitam, na woo mbooloom. Nun Yàlla sunu boroom ñi ànd ak yow dinañ woo malaakay safara, dinañ woo malaakay safara mu jëflanteeg ñoom, mu jëflanteeg moom. Moo tax sunu boroom ne ko déedéet, yow de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko topp, te yow de na ngay sujjootal sa boroom ci gën gaa rafetalu sujjootal, te it di ko sujjootal ci di ko jegeñ jegeñ lu moom sa boroom subhaanahu wa taala. Kon Abu Jahlin doon na nit ku ñaaw jikko, doon nit koo xam ne rëy rëylu moom ni mu ko mënee woon, néewaane nga gis ko mën a rëy rëyloo noonu ne moom. Rëy googu nag boo xoolee sax léeg-léeg ci yenn te arab yi da ngay daal di gis rëy gu mel noonu ci ñoom, ci alal juñ am tax ñu jàppe ne ñoo gën ñëpp, ba mbewte di leen dikkal ci lu bëree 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 bëri. Te loolu de ab jullit war na ko wattandiku. Moo tax nañ góorgóorlu ci suñu digg sunu borom te gën a sellal, tey bàyyi xel Yàlla sunu borom, rawatina téeram bu tedd bu màgg bi di téereb alxuraan. Téere bi nag bépp ni ndàmb yi àdduna téere bi da koo làmboo. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax sunu digg sunu borom, tey gën di sellal sunu digg sunu borom. Xam naa buñ ko toppee sax dana gën a gudd, waaye lu ci jum ñu sant ko Yàlla, lu ci dëng ngeen jéggal nu ko te xam ne matadik doomi aadama la. Seen mbokk la, seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu, di wax li borom xam-xam yi baax wax: li kulli jawaabin kaba wa li kulli alimin xafa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rahmatullahi taala wa barakaatu.